La loi, il doit renvoyer devant le Conseil constitutionnel. Et si le Conseil constitutionnel ne nous est pas favorable, si l'affaire revient, cela ne changera en rien, elle sera encore obligée de casser la décision. Et ce qui nous importe, c'est que le complot d'État ne puisse pas prospérer. Je vous remercie.
Ci wolof.
Tënk rek, tënk rek, sa sonn.
Bon, ci li ñuy tënk moom moo di que lu mot lu ëpp 50 waxtu ñu ngi fi. Léegi avocat yi ñëpp joxe nañu seeni lay. Mu desoon nag ki nga xam ne moom dañu nekk moom moo fi toogal société bi, mu di maanaam procureur général cour de cassation. Ki mu yebal ba mu dikkee dafa nekk ñaan bi ñu kii bi ñuy ñaan nekk mbir mi jébb ko Conseil constitutionnel ba xam lan lay wax ci kaw ponk bi ñu jël teg tuuma Ousmane Sonko, ndax tuuma boobu maanaam dafa méngoowul ak charte bi gën a kawe ci réew mi mu di constitution, méngoowul ak charte yi nga xam ne que dafay sàmm àq ak yelleefu doomu aadama. Léegi nag yoon dafa nekk loolu bu fekkee ne yëkkati nga ko ci kanamu Cour suprême wala cour d'appel, ñoom waratuñu am sañ-sañ maanaam wéyal wax ji, waruñu cee wax. Dañu war a xool ndax li tax ñu ñëw ci ñoom, ñoom nan la tuddati, yoon jox na leen sañ-sañ que ñu mën koo atte. Ñaareel bi ak li yoon wax noonu lañ war a def pour agsi si ñoom. Su fekkee ne que loolu jaar na yoon et que amul benn rëq-rëq, bu fekkee loolu yëpp gox gis saytu nañ ko ba pare, fa la ñu war a yem. Dañu war a jël mbir mi jébbal ko. Léegi nag bu ñu attee, bu ñu nekk bu ñu joxee dëgg, bu boobaa wax ji kenn du mën a teg tuuma boobu nit ki, duñ ko mën a tegati it bépp nit boo xam ne que maanaam war nañ ko mën a topp, maanaam dañuy faase mbir moomu ci yoon. Bu fekkee nag toppuñu mbir mi, dafay dellu siwaat mu mën a àtte mbir mi, dégg nga, ca nañ ko ko jaglee. Ñaareel bi moom moo di que dañu nekk Ousmane Sonko liñ ko toppee lépp ay tappale la. Liñ ko toppee it àq ak yelleefam dañ koo jalgati ci anam yoo xam ne que yoon yi ñu tëral ci Sénégal ci justice loolu da ko tere, te it warul am ci réew moo xam ne que dafa nekk réewum droit la. Léegi nag ci kaw loolu ba nga xamee ne que avocat yi pare nañu, ka toogal kii dafa nekk moom de ci xam-xamam la mu jàpp moom moo di ko Cour suprême warul jël mbir mi du ko yóbbu Conseil constitutionnel. Li tax mu joxe ay layam ci lay yi it dafa nekk ba nga xamee ne dañoo jóbbal wax jooju, dafa fekk ne que dossier bi ñoom toggoon nañ ko ba daanaka yekk moo des, kon boog dañ koo yéex a indi. Buñ ko teeloon indi, bu boobaa Cour suprême du def lu dul li yoon wax, wante daanaka yekk rek a desoon. Kon foofu maanaam nan la tuddati, moom yaakaar na ne wax ji kon warul mën a dem ndax fekk na sóor nañu, def nañu lépp lu war. Ñaareel bi nag mu ne kon Cour suprême dafa war a wéy ci atte mbir mi, jeexal ko. Atte bi nag te mu doon sañ-sañam, mu ne benn la nga xam ne que nan la tuddati jébbal nañ ko Cour suprême, lépp loo xam ne yoon teg na ko pour que avocat Ousmane Sonko yi def ko ba mbir mi mun a doon ndugg bu set, mu mun a ñu mën a togg togg bu tar ba pare it yekk daxin bu neex, avocat yi def nañ ko. Kon boog mbir mi Cour suprême amul foofu la muy wax, te Cour suprême it am na sañ-sañ bi. Léegi nag ci biir li nga xam ne que moom la ñuy joytu, moom la ñu moo tax ñu ñëw ci kanamam, mu ne foofu Ñi nga xam ne ñoom ñoo atte, mooy attekat yi, la ñu atte du yoon, du yoon, te it yoon joxu leen sañ-sañu ñu war ko mën a jalgati noonu. Nee na ka ci moom xam-xamam ak la ko xelam jox ak la mu gis, moom moo di benn, dañu nekk Ousmane Sonko bu fekkee ne que maanaam fayul amende yiñ ko teg du ak li nga xam ne que moom la ñu ne na ko jox Mame Mbaye Niang mu di 200 millions yi, foofu yoon dafa nekk dañ ko war a mën a jàpp 2 atu kaso yoo xam ne du génn te fayuñu ko. Mu ne loolu attekat yi foofu la ñu def du dëgg, du yoon, parce que yoon joxu leen boobu sañ-sañ. Yoon dafa dàq ci mbir yi nga xam ne que ay mbiru tuuma la, dégg nga, ak mbir yoo xam ne que maanaam ci sañ-sañu journaliste yi la. Kooku yoon dafa nekk mënuñu fa jàpp kenn bu fekkee ne que dañu la teg amende wala dañ la teg pour que dañ la teg ndàmpaay. Kon boog bu fekkee ne que ñoom lañ ca yokk ñoo ko yokkal seen bopp, wante du yoon moom moo leen ko permettre, et que yoon sax dafa bind ne tere ne que loolu waruñu koo def. Kon boog maa tey boobu war na tax àtte bi ñu war ko niilal, ñu war ko yàq. Mu ne ñaareel bi it gis na ne que àttekat yi it jalgati waat nañu yoon, jalgati boo xam ne dafa jéggi tuuma. Jalgati bi mu di que Ousmane Sonko dafa li mu wax dafa leer, moom moo di que nan la tuddati, bu fekkee ne que Mame Mbaye Niang nee na que ne rapport bi amul, dégg nga, waxul dëgg. Mu ne loolu ci yoon bi ñuy doxee xam-xam bi dafa leer, moom moo di nit ki li mu wax loolu ngay jël xool yoon naka la koy toppee, ndax lépp lu nit wax ak lépp lu nit def kooku yoon daf ci teg ponk, te ponk boobu mënoo jël beneen ponk nga jaawale ko wëlbati ko. Ñu ne kon boog bu juge yi taxawee maanaam ubbi seeni bët, firi seeni moustache ba pare nekk Ousmane Sonko dafa nekk Mame Mbaye Niang fenkat nga, loolu nekkul, waxul loolu. Kon boog ñoom ñoo jël la Ousmane wax, ñoom ñu waxee ko ñoom nañ ko bëggee, te loolu yoon da koo dàq. Kon boog loolu wane na ne que atte bi warul, atte bi setul, atte bi du ñagasul rek, dafa di atte bu tilim boo xam ne que dañ koo war a faase, dañ koo war a maanaam dañ koo war a tojati ko, maanaam saayal ko. Ñetteel bi mu ne it li mu gis maanaam ci dossier bi dañu nekk nit ki mënuñu la topp nekk da nga gaañ nit, ñu dem ba ci biir nga war a taxaw ñu lay àtte, ñu ne ah dañ la fi indi pour nga gaañ nit, wante ñun liñ lay àtte ñun tey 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 bii nga taxaw ab càcc lañ lay topp. Yoon dafa dàq loolu. Nit ka la nga koy toppee ba nga xam ne loolu la préparé war a ñëw tontu ci, amut yoon joxul magistrat mu am sañ-sañ toppee ko leneen lu dul li tax mu ñëw. Te fii dañoo gis ne que Mame Mbaye Niang dafa porter plainte ne moom maanaam ab samba boy la ni Ciré Clédor boo xam ne que maanaam tuumaal nañ ko tuuma yoo xam ne dafa yàq deram. Ci loolu la wéyee. Ñaareel bi procureur yi ba mu ne Ousmane Sonko kaay wuyu si ñu àtte la, dafa ne kaay wuyu si parce que Mame Mbaye kat nee na que moom xam ne nit bu ñàkk solo la, dégg nga, dal nga ci kawam, yàq nga deram, toroxal nga ko, tilimal nga ko. Mu ne kon boog loolu yoon dafa nekk ci loolu la Ousmane war a tontu et que mënuñu ci dugal leneen. Ba ñu dikkee nag ñoom ci seen sañ-sañ ñu jël mbir mi wëlbati ko ne Ousmane waaw Mame Mbaye de nee na moom nit ku ñàkk solo la, wante pour ñun borom solo la, ndax ministre la woon, ndax la nga koy tuumaal boobu ministre la woon, kon dañ lay atte comme bu dee ab ministre moom nga ñàkkal solo ba pare daan ko ci kaw loolu. Kon gis ngeen wëlbati bi mu ne loolu yoon nanguwu ko, te it Xam-xam loolu sañ-sañ boobu dañ koo dàq. Kon wane nañ ne que atte bi jaarul yoon et que dafa di atte boo xam ne que maanaam dañ ko war a saayal, niilalu ko. Te it ñu xam ne que loolu bu fekkee ne que am na, moom moo di que dañuy naan que kan moomu fii gàgganti, nee nañ ko xaw ma lépp tàbbe na Géej tàbbe na géej, fa lay mujje.
géej.
Léegi nag ñu ngi xaar juge yi dem nañu, ñu ngi xool ci seen biir ba xam ndax dañuy jël mbir mi jébbal ko Conseil constitutionnel wala ndax la nga xam ne que moom la avocat général bi wax, mooy ki fi taxawal maanaam société bi, ne que nañ ko atte mu jeex. Dégg nga lan lañ ciy def? Buñ ko attee mu jeex it, est-ce que ñun la ñu wax ak la avocat général bi wax nga xam ne dafa méngoo, parce que ñun yooyu niñ ko waxee noonu lañ ko waxee, noonu lañ ko bindee, est-ce que dinañu topp wala ndax ñoom it dañuy génne beneen kaamil bu nuroog kaamil bi ñu jàng?
Jërëjëf maître.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf maître. Lii mooy kaddu ki nga xam ne moom mooy.
Moom mi nga xam ne nag moom mooy avocat, bokk ci avocat yi
Borom micro yi ñëpp, képp ki deful direct signalé ni wàccee sa micro.
Kaddu yi nga xam ne yëkkati na ay jafe-jafe ak
Dugalal ma lii.
Projet bi ba tax ñoom ñi sàkk vraiment.
Public yi deful direct am. Jëlal, jëlal, jëlal ma lii, jëlal ma lii.
Voilà, donc mu nekkoon déclaration.
Waaw, jëlal lii en attendant Galsen. Waaw yow.
Def na ko.
Dégg nañu.
Kanam bu ndaw bi.
Voilà, comme ni ngeen ko gisee, mu nekkoon li nga xamante ni rek moom mooy doon doog di génn fii ci tribunal, autant pour moi fii ci Cour suprême. Mu nekkoon en tout cas ab cassation boo xamante ni avocat yi Ousmane Sonko yi defoon nañ ko ngir rek daal di bëgg neenal li nga xamante ni moom mooy mbir mi. Actuellement, première réaction.